من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا أئمة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Mbokk yi, dellusiwaat nañ ak yéen ci jotaayu tafsir bi comme niñ ko baaxoo defee bés bu nekk ci weeru koor bi, mooy bésu àjjuma. Tey jii di altine, tolloo ak 9 fan ci weeru Ramadan atum 1443, tolloo ak 11 fan ci weeru avril atum 2022. Bu ngeen fàttalikoo suñu darsu bi ñu mujje woon, ñu ngi taxawoon ci Suratul Baqara ci laaya 176. Foofu la Yàlla doon waxee naan: ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد. Loolu tam moo doon njeexteel page 26. Kon tey ñu ngi dalee ci ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب. Loolu mooy laaya 177e, yaa ngi koy fekk ci page 27. Nee na: ليس البر, déet ak mbaax, أن تولوا, ngeen méngale, وجوهكم, seen cëlmaay ya, قبل المشرق, ci wetu penk, والمغرب, wala wetu sowu. ولكن البر, wante mbaax mooy yi may waaj a tudd si. Dafa bëgg a wax ne daal mbaax tekkiwul rek ne waajaa ngay julli, su julli rek baax na, du loolu. Waxuñu itam nag ne ñàkk julli baax na, waxuñu loolu. Dañu ne julli kese yem ci taxut a baax. Loolu nag kon kuy baax nu muy mel? Tudd na fi 10 melokaan ne ku dajale loola kooku moo baax. Kon ndekete ñun de yomb nañoo wax diw ku baax la, te fekk benn point rek ci lañ xool ñun. Diw de ku baax la, fu mu la romb dana la nuyu. Maanaam mbaax gi yëpp ñu ngi ko tënk ci am aajo. Wala boog diw de baax na, wax dëgg Yàlla, fu mu ma gis dana ma jox dara. Kon moom mbaax yaa ngi ko tëj ci tabe. Léegi nag Alquran moom yim wax ne mooy mbaax, nañ ko déglu. Daf ne ولكن البر, wala ولكن البر ci meneen njàngin, mbaax من آمن بالله, mooy ku gëm Yàlla. Benn ngi noonu, kon foog mu am imaan. واليوم الآخر, gëm bés bu mujj ba. والملائكة, gëm malaaka yi. والكتاب, gëm téere yi. والنبيين, gëm yonent yi. Waaye du yem foofu de. وآتى المال, mu joxe alal, على حبه, ànd ak moom ko bëgg. Léeg-léeg nit dana joxe loo xam ne da ci amatu soxla. Su demee ba amatu ca soxla mu door koo joxe, dana ko jëriñ nag. Ñàkk ga soxla mu joxe ko, ñu ne ko yow li nga joxe da nga koo bëggul moo tax, du tere Yàlla moom ku baax la, dana ko ca fay. Nettali woon nañ fi benn soxna soo xam ne nee nañ dafa bonoon a bon ci àddina ba nga xam ne daal ñaari yoon lañ ko mos a gis mu maye. Benn ba yére bu mu doon sol la ba mu xar, soxlaatu ko, am ku mu gis mu ne bëgg na ko, mu may ko ko. Beneen bi mooy graisse gu mu dencoon ba mu commencé soppeeku, commencé forox, mu di ko sànni ji, taseeg am ku ne ko bëgg naa ko, mu may ko ko. Nee nañ daal liñ seetlu ñaari yoon yooyu lañ mos a gis mu maye. Ba mu dee nag, ñu toog ab diir, am ku gént gis ko. Doomam moo gént gis ko ci àllaaxira, mu taxaw ci benn pont, benn sagar bu bon la laxasoo ci yaramam, yore graisse boobu mu maye woon, mu yore ko di ko seepaatu, mar waa ngi koy bëgg a rey. Mu bàyyi ko fa, fekk dafa njëkk a dem aljanna. Ba mu demee aljanna, mu gis baayam. Baayam moom ku baax la woon, baayam a ngi ci xéewal yu yaatoo yaatu. Mu ne ko: "An sama yaay?" Mu ne ko: "Ah, man nag bi ma ñëwee fii ba léegi gisante wuñ fi de." Mu ne kon da koy wëri, mën naa am kon dafa nekkul aljanna. Ba mu dem fekk ko ci situation boobu. Nee na mu dellusiwaat ci baayam ne ko: "Baay, yaa bon, ndox miñ la jox mu ngi des, mënoo koo naan ba mu jeex.
Sama yaay nga fee mar bay bëgg a dee, waaye man forcé danaa tànk ci ndox mi dem may ko mu naan, comme ndox mi mënoo koo jeexal. Mu ne mu tànk ci ndox mi ci gént gi, ba mu demee jox ko soxna si naan, ba mu naanee rek mu dégg ku ne: "Ana kan moo nandal ku bon kooku nga xam ne musta def dara lu baax, musta nangoo maye? Ki ko nandal, yal na Yàlla làggal ab loxoom." Mu ne dafa yeew rek loxoom bi làggi. Maa ngi la doon wax rek ne la même li nga xam ne waa ji soxlawu ko, ci mbaax ak Yàlla, bu ko mayee wala bu ko saraxee, Yàlla mën na ko ci bindal tuyaaba. Waaye nag ba ca gën mooy li nga xam ne soxla nga ko ba pare door koo maye. Kan la koy jox nag? Zawil qurba, boroomi jege ñaale. Boo demee bay joxe, ki la gën a jege ci ak bokk, kooku moo gën a yey pour nga jox ko. Wal yataama, ak jirim yi, mooy koo xam ne waajuram wu góor dafa génn àdduna te majeuragut. Wal masaakin, ak miskin. Ci yéen, ci firi mi nga xam ne moom la suñ imaamu Malikin firi, mooy koo xam ne lam am doyu ko, maanaam amul dara. Koo xam ne amul dara, nga xam ne daal moom bu añ jotee da koy lijjanti, bu reer jotee da koy lijjanti, mu ne kooku mooy miskin. Wabnu sabili, ak aji tukki. Doomi yoon mooy kuy tukki ba tumuranke, même su fekkoon fa mu dëkk am na fa alal, waaye fii mu nekk amu fi alal, kooku itam nga jox ko ci alal ja. Wasaa'ilina, nga joxit way laaj yi. Way laaj yi mooy ñi nga xam ne ñu ngi wër di ñi yalwaan, ñooñu ñooy saa'il. Wa fi riqaabi, waaye it nga joxe alal ci ak njotoo, mooy ñi nga xam ne dañu daan nekk ay jaam, bëgg a dugg ci diine, waaye amuñ liberté tànn seen diine, ndax ñoom ci moomeel lañ nekk. Nga jël sa alal fare ko ci ñoom pour ñu mën a libre, mën a nekk ay gor, mën a tànn diine ja leen neex. Wa aqaama salaata, tem taxawal julli. Kon mbaax yombut de. Yii yëpp ba tey balaa nit a baax yëpp dana ko def. Wa aqaama salaata, tem taxawal julli. Wa aata zakaata, tem joxe azaka. Wal muufuuna, ak it way matale yi, bi ahdihim, ci seen kóllëre. Ñi nga xam ne lépp luñ kóllërante danañ ko matale. Idaa ahadu, ndem kóllërante nañ, mooy kóllëre gañ séq ak Yàlla, te jàngoon nañ ko fi keroog, ak kóllëre giñ séq ak nit ñi. Wa saabiriina, tey way muñ, fil ba'saay, ci ñàkk, wa daraay, ak feebar. Ñi nga xam ne bu ñu ñàkkee dañuy muñ, buñ feebaree dañuy muñ. Waxuñu nag benn yoon ne bu ñàkkee duñ uti, waxuñu itam ne buñ feebaree duñ faju ji. Nee naa la da ngay def li nga war a def ba pare, la des nga bàyyee ko Yàlla, xam ne moom moo ko yoreel boppam. Loola mooy muñ gi ñuy wax. Wa xiinal ba'si, ak ci jamonoy xeex, ñi nga xam ne am nañu fit bu toll ni ak mën a muñ bu toll ni, la xeex bi métti métti duñ daw. Ndax muñ ay façon la, ñetti façon muñ moo am. Muñ nattu yi, maanaam métti métti yi, loolu xeetu muñ la. Waaye muñ ba doo mooy Yàlla, loolu tam geneen ak muñ la. Muñ ba topp Yàlla it ak muñ la. Gi ci gën a foor nag mooy muñ ba doo mooy Yàlla. Muñ nattu yi moom, li tax muñ nattu yi gën a woyof ci ñetti xeeti muñ yi, mooy moom boo amee xel rek muñ moo fa sës, ndax li am ba pare mënatoo ci dara, kon muñ rek moo fi sës bi. Moo tax ñu ne moo gën a woyof ci xeeti muñ yi. Muñ ba topp Yàlla moom itam moo ci topp, ndax li ngay toppee Yàlla, boo ko defutoon ci Yàlla itam danga ko def feneen. Waaye bi gën a jafe nag mooy muñ ba doo mooy Yàlla. Nee na ñooñu nga xam ne ñoo mel noonu, ulaayika, ñooñu ma lim ak borom melokaan yi di 10, alladina mooy ñi nga xam ne sadaqu, dëggu nañ suñ ne jullit lañ. Wa ulaayika, te ñooñu, hum ñoom, almuttaquuna, ñooy way ragal Yàlla yi. Kon ndeke mbaax yombut de. Looloo tax toujours dama ne boo bëgg a xam ni mbaax jafee rek mooy xoolal sa tool bi ca ba ñuy bàcc ak a bees gerte, nga commencé di xool pour tànn jiw ba, fan nga koy jëlee. Léeg-léeg nga dem ci tool boo xam ne da nga ko xool ba mu jeex, mu wóor la ne fii mënoo fee amee jiw. Da ngay tànn ca gerte ga nga gën a am yaakaar, nga xolli ko, Jël poudre def ca, denc ko foo xam ne doo nangu sax lu ko laal. Doo xaarit ba nawet nga dem ji ko. Fa nga ko war a ji, da ngay dem nga ji ko fa fekk da nga ko gajji. Ñax ma danga ko bay yëpp nga ratu ko, lakk ko ba mu set wecc. Soo koy ji itam kat, foog nga organiser ko, def ko ci machine, di def ay tracé, di yemale. Soo paree da nga koy xotti, soo paree nga sotti ci engrais, soo paree nga bay ko, te mën naa am mu baax, mën naa am du baax. Nga xool xaaxaam ba mu dendat nag moom, xaaxaam ba kenn tànnut jiwam ba, kenn puudaru ko, kenn aaru ko, foofa ca naaj wa ca àll ba, foofa la des, ngelaw li di ko upp, naaj wi di ko jam, te terewul ba mu tawee sax na te ñor na. Kon moo lay xamal ne lu baax yombut, lu bon moo ko gën a yomb. Nii itam melokaan yi melokaan moo ko yombut, te ñooñu nag ku ko boolante, ñooñu la Alquran wax ne ñooñu ñooy ñi baax ñi. Bàyyi na loolu. Yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñoo xam ne gëm ngeen Yàlla, kutiba farataaleef na ci yéen, kutiba farataaleef na aleykum ci yéen alqisaasu fayu fil qatla ci ñi ñi rey. Alxurru as gor, bil xurri nañ ko rey bu reyee as gor. Wal abdu jaam, bil abdi nañ ko rey bu reyee jaam. Wal unsa jigéen, bil unsa nañ ko rey bu reyee jigéen ni moom. Fa man ufiya, képp koo xam ne jéggaleef na lahu ñeel ko, min axi ci mbokkam, shay'un dara, fattibaaun nañ topp lam wax, bil maaruf ci njekk, wa adaawun ak joxe ilay jëm ci moom bi ixsaanin ci rafetal. Daalika loolu rey ba pare te duñ la rey, taxfiifun ak woyofal la min rabbikum tukkee fi seen boroom, wa rahmatun te yërmande la. Fa man i'tada ku jalgati nag baada daalika gannaaw loolu, fa lahu ñeel na ko azaabun ay duma alimun yu métti. Mu ngi wax ci ñi nga xam ne dañuy àtte àtte rey. Nee na Yàlla moo ko farataal. Képp koo xam ne rey na bakkan nañ ko rey. Bi mu ko waxee nag, fekk amoon na ci arab yi ñoo xam ne dañoo fonk seen bopp te dañoo xér xér gu toll ni dañ doon wax ne ñun suñ famille bi foor nañ foor goo xam ne ku ci rey kenn ñaari nit lañ lay reyal, parce que ñun ñoo fooree noonu. Ku ci rey jigéen góor lañ lay reyal, ku ci rey jaam sax góor lañ lay reyal. Loolu nag la Alxuraan di wax ne déedéet nag, ñi ñëpp a yem. Ku rey as góor kenn nit dong la ñuy rey, bu dee jigéen kooka la ñuy rey, waaye kenn du rey ñaari nit ngir kenn nit, loolu kenn fooreewu ko. Ñi nga xam ne nag dañuy attaqué atte boobu, xam nga ne bokk na ci li ñuy wax ñu ne li tax atte rey baaxut, dafa dut sàmmanteeg àqi doomu aadama ji, parce que doomu aadama kenn warta jàkkaarloo moom di ko rey. Ba xanaa dañoo fàtte ki njëkk a rey. Waa ji tax ñi di ko rey, kam rey noona moom xanaa amul ay àq. Ñu ne ba tey bokk na ci li tax ñi koy moytu, ñu ne dafa nekk lu irréversible, loo xam ne boo ko xasee def mënatoo koo dabaatal. Nit ki mën nga koo tëj ba mu yàgg nga tijji ko, fekk yow wóor na leen da ngaa juumoon, nga bàyyi ko mu dem. Waaye nit ki boo ko xasee rey, boo demee ba xam ne da ngaa juumoon it mënatoo ci dara. Loolu bokk na ci yi ñuy wax. Wante dañuy fàtte ne Alxuraan li mu wax mooy ku rey nañ ko rey, ku rey ci tayeef. Waaye dégg nga lim ci yokk, mu ne même su fekkoonte ne nit ki moom moo rey waa ji te moo ko tey, ñu dem ba àtte ko ne dañ ko war a rey, mbokk yi nga xam ne ñoom lañ reyal waxtaan ci seen biir ne waaw ñun nag baal nañ ko, su boobaa kooku kenn du ko rey. Kon rey bi mooy àtte ba mujj, gannaaw boo xam ne preuve yépp daje nañ, bale mën naa am. Ki rey te teyewu ko it waxuñ ay waxam. Kon àtte la boo xam ne Yàlla mi ko tëral xam na li tax mu tëral ko. Moom la teg noonu nag ne walakum ñeel na leen fil qisaasi ci fayu xayaatun ak dund. Yaa ulil albaab, yéen borom xel yi, laalakum boo yéen tattaquuna ngeen ragal Yàlla te moytu topp ñi nga xam ne bokkuñoo ak ñoom ngëm-ngëm, bokkuñoo ak ñoom civilisation, ñuy wax seeni wax ngeen di leen ca fekki bay tëral ay loi yoo xamante ne day jalgati li nga xam ne moo dëppoo seen diine. Moo ne day bu ñu waxee ne jamono da koo romb, ñoom ña koy wax am na ñu leen raw ci jamono te dañuy àtte àtte boobu de. Waxoon naa fii ne 2004 biñ bëgg a abrogé loi boobu ci Sénégal, ñu ne dañ koy dindi, kenn dootu ko fi àtteeti. Biñ ko dindee ak léegi, lu nit ñàkk-ñàkk seetlu, seetlu nga léegi affaire rey yi caaxaan ni mu gën di yokkoo ci réew mi.
Doonte Sénégal loi baa ngi fi woon, kenn jëfandikootu ko woon daanaka, ma nga fa rek noona tege, waaye nekk gam fa nekkoon sax amoon na njëriñ. Ndax nit ki bu demee bay bëgg a rey nit, xelam daj ne, ah, mbir mi mën naa àgg foo xam ne ëllëg kat ñu rey ma mën na cee am. Doonte sax am na ay président yu fi nekk yoo xam ne kenn ku ne nee na moom loolu du ko signé, waaye nag xelam nit ki war na koo mën a may ne ko, waaye kooku du def nguuram day continuer, keneen mën na fee ñëw jëfandikoo ko. Loolu dana daan tax nit ki xaw a jaaju tuuti tuuti, waaye bu mu demee ne wóor na ne nit moom ak lu mu mën a defati ci Sénégal gii kenn du ko rey, kenn du ko àtte rey ko. Loolu tax na ba am na ñoo xamante ne ñoom dara jaaxalatu leen de, lu ne ñeme nañ koo def. Moom la ñu Alquran wax nag ne: "Wallahu yaqdi bil haqq walladina tad'una min dunihi laa yaqduuna bi shay'in." Nee na Yàlla moom mooy àtte dëgg, mooy àtte dëgg, mooy ku jël bakkanam jaambur ñu jël sa bakkan. Mu ne waaye walladina yad'una min dunihi, ñiy jaamu leneen lu dul Yàlla, ñoom mooy ñi tënkuwut ci diine, ñoom laa yaqduuna bi shay'in, àtte wuñ dara, àtte wuñ dara, parce que nit rey nit, kon xanaa kooku dañ ko waroon a sanctionné, dañ ko waroon teg ay daan, far yow nga dem teg ko ay sanction yoo xamante ni yu positif la. Jamono ju naqari jii nga jël nit def ko ci benn place boo xam ne ñu ngi ko tëj, mënatu faa génn. Xam nga ne musal nga ko ci agression moom, benn agresseur dootu ko dogale, dootul joxe dépense, dootul dem tool, dara moom dara waratu ko, lekk daal ak naan ak tëdd. Kon dafa mel ne yow sax da nga koo favoriser, maanaam dañ ko waroon a mbugal, yow nga ñëw defal ko ab avantage boo xam ne dana tax ba sax moom mu noppalu ci lu bëri ci coono yi àddina. Li liberté di neex neex moom terewut moom coono yi nit ñi nekkee yëpp génn na ci. Yàlla nag li mu wax mooy ku rey bakkan dañ koy rey. Bu fekkee dafa rey te tey dañ koy rey. Yow daal waa ji da laa dénkoon 100, nga ne ko sa 100 ba réer na te yaa ngi yore beneen 100, jox ko boobu rek, jox wax ji jeex. Kii dafa rey bakkan rek, nañ ko rey, parce que yàq na valeur am moom, yàq na lu tolloog valeur am. Alquran nag ne pourtant atteb rey day moo leen di sauver ba tax ngeen mën a dund. Rey googu ci ngeen di dundee, yéen ñi am xel. Lan mooy loolu? Mooy fii nit kaa ngi jàpp ne mer naa nag, waaye kii bu ma ko fetalee mu daanu dee, man itam dañ may fetal. Lu mer mer, bu xelam dajee moom deexam gi, dana arrêté ba du rey waa ji. Kon ñaari nit mucc nañ ci loi ba muy séentu ne war naa dal kawam rek, ñaar mucc nañ. Ki mu waroon a rey du dee, waaye moom mi nga xam ne bu ko reyoon ñu rey ko it du dee. Kon ñaar mucc nañ. Loolu la wax nag ne walakum fil qisaasi xayaatun, atteb rey moo leen di may ak dund. Arab ñoom dañ ko daan waxee ne al qatlu anfa lil qatli, ñu ne rey daal li ko gën a gaaw a dàq mooy rey rek. Kon loolu mooy àtte la boo xam ne Yàlla moo ko tëral. Yéen ñi am xel nag la wax ne bu ngeen seetloo da ngeen xam ne moo mën a régler jamono. Kutiba, farataal na, farataalif na, aleykum ci yéen, iza xadara, bu teewee, ahadakum, kenn ci yéen, almawtu, dee, in taraka xayran, bu dee bàyyi na alal, alwasiyatu, farataal nañ ci moom dénkaane, lil walidayni, ñeel ñaari waajuram, wal aqrabina, ak way jege ñaare, bil maarufi, ci njekk, xaqan, muy lu war, alal muttaqina, ñeel way ragal Yàlla yi de. Nee laay jooju dañ ko folli, dafa wax ne nit bu demee bay dee mën naa dénkaane alalam, wax ne nañ ma joxal diw nangam, nañ ma joxal diw nangam, nañ ma joxal sama baay nangam, nañ ma joxal sama mbokk sangam nangam ak nangam. Gannaaw si nag la Yonent sallallahu alayhi wa sallam ne laa wasiyata li waarisin, képp koo xam ne bu miraas mi ñëwee danga ci am wàll, kooku bu ñuy dénkaane moom kenn du la dénk. Kooku moom na xaar wàllam rek ca miraas ma. Fa man xaafa, ku ragal na mu, min muusin, ci aji dénkaane, janafan, ak jeng, aw isman, wala bàkkaar, fa aslaxa, mu yéwénal, baynahum, seen diggante, fala isma, déet bàkkaar, alayhi, di ko war. Inna Allaha, naka Yàlla, gafurun, ku bëri njéggal la, rahimun, ku bëri yërmande la. Nit a ngi nii di dee dénkaane, waaye ñu ragal ne kat kim dénk ne joxal leen ma diw nangam ak nangam, jalgati mën na cee am. Ñu toog ca ba waajay dund, ñu waxtaan ba dénk ba déggoo ci kàddu, jox ko la nga xam ne moom la yeeyoo. Loolu nee na bu boobaa dara nekku ci de, bàyyi na loolu. Yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi wax ne gëm ngeen Yàlla, kutiba, farataaleef na, aleykum, ci yéen, assiyaamu, koor, Kama kutiba, comme naka na farataalee foon ko, ala alladina, ci nga xam ne, min qablikum, ñoo leen fi jiitoon, laallakum, boo yéen, tattaquuna, ngeen am jom. Yéen ñi gëm Yàlla, farataal naa ci yéen koor ni ma ko farataalee woon ci ñi leen fi jiitu woon. Kon comme nag farataaloon na ko ci ñi leen fi jiitu woon, laallakum tattaquuna, bon nag xëy na da ngeen am jom, wala laallakum tattaquuna, benn da ngeen ragal te mooy tandiku. Lii ma lay sant, santoon naa ko diw sàngam de, gis nga ni ma ko ko santee woon, noonu laa la ko santee. Kon ñaar moo mën a am, mooy diw defoon na ko mu rafet, kon yow it amal jom def ko mu rafet, wala diw defoon na ko rafetalu ko, yow nag sas woowu fexeel relever défi boobu nga bay ko. Te ñaar yooyu rek leen moo mën a am. Ñi fi jiitu woon lan lañ defoon, bu dee rafet na, kon na ñu ne nañ fexe mu rafet. Kon loolu mooy siyaam. Fa man kaana, ku nekk na mu, minkum, ci yéen, maridan, di aji feebar, aw ala safarin, wala mu nekk ci tukki, fa iddatu nag lim, min ayaamin uxra, ci yeneeni fan, mu woor fan yooya. Nee na képp koo xam ne weeru koor jot na nga nekk ci tukki, tukki moo xam ne may nañ la ci nga wàññi julli, bu la neexee nga ñàkk a woor ba baa ngay ñibbisi. La uutale nag ñàkk a woor ak wàññi julli mooy boo wàññee julli, boo ñibbisee it ñaari ràkka ya nga julli woon ca tisbaar ja, boo ñibbisee it ñaari ràkka yooyu doy na walis la. Doo soxlaa julliwaat ngir mottali yeneen ñaari ràkka ngir fay ko. La nga wàññi doo ko fay ci julli, waaye buy koor nag moom, bés boo ñàkk a woor ngir tukki, bu weer wi dee da nga koy fay. Kii feebar itam noonu, bu wéree ba mën a wooraat, ñàkk fan yam ñàkkoon a woor da koy fay. Moo tax mu ne ku nekk di tukki wala mu feebar, fa iddatun na lim, min ayaamin uxra, ci yeneeni fan yoo xam ne da koy woor. Wa ala alladina, war na ñi nga xam ne, yutiquunahu, man nañ ko, wala yutiquunahu, mënuñu ko, wala yutiquunahu, man nañ ko waaye ci coono lañ koy defee, fidyatu taami masakina, jotu ñamu ay miskin, joxe ñam woo xam ne da koy jox ay miskin, jotoo ko moom. Loolu mooy ki nga xam ne moom mënta woor. Yutiquunahu gi am na ñooñ liñ ko firee mooy koo xam ne mënta woor te am na lu mu mën a joxe, kon mën naa joxe, na ñàkk a woor te su nit ñi dogee mu joxe ndogu leel benn miskin. Waaye dafa am ñu ne yutiquunahu dafa am laagu fa nekk. Wa ala alladina laa yutiquunahu mooy ñi ko mënut, maanaam ñi mënta woor ngir ngànt, mage nañ ba at seen doole mayetu leen ñu woor, nañ ñàkk a woor, waaye bu jant soyee nañ leyal benn miskin. Am na ñu ko firee noonu. Am ñu ne déedéet, yutiquunahu li muy firi mooy ñi nga xam ne mën nañoo woor, waaye dana leen jural coono boo xam ne ñëpp danañ leen yërëm. Magee nañ ba àgg foo xam ne, wala wéradi nañ ba àgg foo xam ne seen koor dana métti métti ba jéggi dayoo. Yutiquuna, ñu ne loolu lay firi, maanaam diis na, waa ji mën na ko sax de, waaye balaa mu koo def dana diis ci moom diisaay boo xam ne ñëpp danañ ko yërëm. Nee na kooku na bàyyi koor gi te leele ñam, mooy leyal miskin heure bu jant soyee. Fa man tatawwaa, ko coobarewu, xayran, lu baax, fa huwa, loola, xayrun lahu, moo gën ci moom. Maanaam lépp loo xam ne nag yaa ngi koy def ci lu baax, loo ca yokk moo gën ci yow. Wa an tasuumu, ngeen wooroon nag, xayrun lakum, moo gën ci yéen. Kii tukki ak ki feebar may nañ ko mu ñàkk a woor, waaye nag woor a gën ci moom. Mooy am na borom xam-xam yi ko firee ñu ne comme moom bu woorut itam day mujj fayaat ko, kon woor ko rek, jéngu ko woor ko moo ko gën a noppal. Muy tukki di lekk di naan ba pare, te wóor na ko ne bu weeru koor wi dee itam bés boobu dana ko woor. Te jamono ji mu nekkee ci koor gi moog nit ñi ànd di ko woor, raaxaloo ci biir nit ñi mu gën a oyof. Te jamono jam koy fayee ji nag, boo sàgganee moom kenn mooy woor, nit ñi di lekk di naan, mu di leen gis. Kon woor ca jamono ja moo gën a woyof. Wuute na foofu nag ak wàññi ci julli. Wàññi ci julli moom, képp kuy tukki distance bi nga wàññi moo gën nga ñàkk wàññi, ndax wàññi gi moo gën a nekk sunna. Dafa am benn waa ju waxoon ci kanam day Aïcha ne man Man su may tukki du ma wàññi julli de, damay julli rek mu mat. Ndey Aïcha ne ko: waaye xam nga ne Yonent sallallahu alayhi wa sallam moom bu daan tukki da daan wàññi. Mu ne ko: waaw, moom kay nee nañ bu daan tukki da daan wàññi. Mu ne ko: kon nag ñàkkee nga koy teggin, ñàkkee nga teggin Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam wane nga ne daal yow yaa ko gën a nangu tàng. Moom dafa bañoon tàng, moo tax bu daan tukki di wàññi. Yow nag comme da ngaa sawar ci jaamu Yàlla, comme yow da ngaa nangu tàng, yow moom da ngay julli ñeenti rakk, doo wàññi wante. Mu ne boo fekkee xamaan nga ne Yonent day wàññi sallallahu alayhi wa sallam te wàññiwoo rek, ñàkkee nga ko ay teggin. Am na beneen mbir mu ci ñenn di wax itam nag, loolu it bokkul ci diine, mooy di wax ne waaw, boo gisee ñu daan wàññi bu njëkk, booba tukki dafa bëri woon coono, waaye léegi tukki mi daanaka amul benn coono, doo dox, da ngay dugg oto, da mën ngaa nekk sax ci oto buñ kilim, kon nag léegi wàññi amatut. Loolu it nag kenn waxu ko fenn. Texte yi ñu sukkandiku bay wàññi julli, amu ci benn texte bu wax ne coono bee tax ñu wàññi ko. Dafa nekk sunna rek, ñu def ko mu jeex. Yonent sallallahu alayhi wa sallam nii la ko doon defee, defee ko noonu rek. Kon nee na ngeen woor moo gën, in kuntum ta'lamuuna, su fekkee xam ngeen. Shahru ramadaana, weeru koor, mu am teraanga joo xam ne ci biiri nawleem moom kenn moo ko ci jagoo. 12 weer am nañ, waaye moom weeru koor la Yàlla jaar ci turam wi ne shahru ramadaana. Ni nga xamante ne Yàlla teraangaale na bés yi, ajjuma ak samedi, mu jaar ci seen tur yi. Idaa nudiya lis salaati min yawmil jum'ati, yawma sabti, benn bu ci nekk Yàlla jaar na ca turam wa ci bés yooyu. Waaye bi ñëwee ci weer yi, nee naa la weeru koor teraanga jooju moom Yàlla may na ko ko. Nee na weeru koor allazi mooy weer wi nga xam ne unzila wàcceef na fii ci moom alquraan wa alquraan, hudan muy njub linnaas ñeel nit ñi, wa bayyinaatin te muy leeral minal hudaa ci njub, wal furqaani ak tàqali dëgg ak caaxaan. Weeru koor ba tey doy na ko teraanga rek, ci la alquran commencé wàcc, te alquran lépp lu lijjanti ku ci àddina bi moo ko lijjanti. Fa man shahida, ku fekkee, minkum ci yéen, ashahra weer wi, falyasumhu, na ko woor. Da ngay dégg ci waxin wolof ñu naan ku gis weer wi na nga woor, waaye alquran waxee wut noonu de, moom ku fekkee la wax, ndax gis meneen mbir la. Bu fekkoon dañoo fekk, dañ leen a fekk ci waxin woowu di wax ne ku gis weer wi wooral, ku ko gisut nangam, dana am ñoo xam ne duñ jaar ci woor di, ndax ñoom Yàlla nattu na leen seeni gët, ñoom du ñuy gis ba weer wi dee mun duñ ko gis. Moo tax alquran dafa xereñ nu muy waxee. Au lieu que mu ne bu ngeen gisee weer wi woor leen, daf ne ku fekkee weer wi. Xam nga boo ko fekkee moom, même boo ko gisut it, xam nga ne ñu ngi ci weeru koor. Nee na ku ko fekkee fal yasumhu, na ko woor. Wa man kaana, ku nekk na mu maridan di aji tawat, aw ala safarin wala mu nekk ci tukki, fa iddatun na lim min ayaamin uxra, yeneen i fan mu remplacé ko comme ni mu ko waxee woon ci gannaaw. Yuridu llahu, Yàlla dafa bëgg, bikum ci yéen, al yusra lu yomb, waaye wala yuridu bëggut, bikum ci yéen, al usra lu jafe. Yàlla moom lépp lu mu leen di sant rek dafay seet nam gën a yombee, nam gën a simple. Waaye xam nga ne su fekkoonte ne koor, weeru koor rek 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 lay doon, soo ko ci mën a def, def ko ci, soo ko mënul nga gàddu bàkkaar bi noonu rek, waaye moom du la ko toxalal fenn, kon yëf dina gën a jafe de. Waaye bu ngànt nar a am mu may la nga woor ko ci beneen bés wala nga woor ko ci yeneen bés, loolu yëpp ci yombal la. Moo tax may wax xale yi ne leen li ngeen di xewal, xewal yi bëri na lool, waaye mbooleem xewal yi moom bi ma ci gën a neex mooy diw dafa bëgg lu yomb. Boobu moom bu baax a baax la, ab jullit dafa war a bëgg lu yomb, parce que alquran nee na yuridu llahu bikumul yusra, Yàlla dafa bëgg ci yéen lu yomb, wala yuridu bikumul usra, bëggul lu jafe. Yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ad diinu yusrun laa usrun, diine yëpp ay affaire yu yombal la, waaye lu jafe la amu ci. Kon bëgg lu yomb moom baax na. Wali tukmilul iddata, ak it ngeen man ngeen matale lim bi. Wali tukabbirullaha, ak it ngeen màggal Yàlla, ala ma hadaakum, ci gindi gim leen gindi ba dugal leen ci lislaam. Wa laalakum, ak boo yéen, tashkuruna, ngeen sant. Ndax 11 weer ngay lekk di naan, am na koo xam ne amu ko moom, léeg-léeg mu lekk, léeg-léeg mu tëbal. Yow 12 weer, 11 weer ngay lekk di naan, tëbaloo, war ngaa sant Yàlla. Am na koo xam ne ni nga amee loo lekk moo la ko ëppale, waaye mu ngi feebar boo xam ne far moom talu ko. Loolu yëpp nga di ko gis. Kon boo toogee 11 weer, buñ ne la wooral benn weer, war ngaa sawar ca woor ko. Wa ida saalaka, bu la laajee, ibaadi, sama jaam yi, anni, ci man, fa inni man qaribun, aji jege laa. Dañoo laajoon Yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw, Yàlla moom buñ koy ñaan Ndax dañuy wax ndànk comme ñu ngi dégg, wala dañuy yëkkati suñu baat ca kaw? Alquran wàcc ne bu ngeen may woo, bu ngeen yeboo ngeen woo ma ndànk bu leen neexee, ndax man jege naa. Te ujibu, danaa uyu, daawata daa'i, wooteeb aji woote, ida daani, bu ma wooyee. Fal yastajibu lii, nañ jéem a góorgóorlu uy si ma ñoom, wal yuminu bii, teñ gëm ma, laallahum, boo ñoom, yarshuduna, ñu jub. Nee na képp ku ma oo danaa la uyu. Kon nag ñoom it nañ góorgóorlu uy si ma, jafe na lool de, waaye bu ma leen wooyee nañ ma uy si. Uxilla, dagan na leen na, lakum, ñeel leen, laylata siyaami, guddi koor, arrafasu, sëy, ila nisaikum, ca seen jigéen ñi. Mu ngi wàccoon ci commencement l'islam bi, koor di door a commencé. Booba koor moom kenn du sëy, guddi moom kenn du sëy ba weeru koor wi dee. Lekk ak naan itam, bu jant sooyee may nañ la nga lekk naan ba baa ngay nelaw, waaye boo nelawee rek, boo yeewoo koor gi départ na. Ak heure boo yeewu nag yaa xam, même bu fekkoon ne da ngaa julli gee, lekk naan, julli gee, tëdd tuuti for bët sax, boo yeewoo léegi la des ci guddi ga mënatoo cee lekk, mënatoo cee naan. Koor noonu la daan demee. Diir weeru koor nag moom kenn du sëy ak borom këram wala kenn du sëy ak soxnaam. Ñu dem ba mu yàgg nag, benn bés Seydina Omar ibn Xataab daal dina dañal rek ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ne ko: "Xay dal na ma, xalaku naa." Mu ne ko: "Lu xew?" Mu ne ko: "Def naa la ñuy tere." Mu ne ko: "Loolu lan la?" Mu ne ko: "Man damaa dem julli ji gee ñëw, sama soxna mel benn melokaan rek, loolu daal di ma pousser rek ma sëy ak moom. Te ci guddi koor lañ nekk, waruma woon a sëy, kon moom xay dal na ma ba pare rek." Waaye boobu la Alquran wàcc ne sëy ci weeru koor guddi dagan na. Hunna, ñoom jigéen ñi, libaasun lakum, koddaay la ñeel leen yéen góor ñi. Wa antum, yéen góor ñi it, libaasun, koddaay ngeen, lahunna, ñeel jigéen ñi. Jigéen ñi ñoo leen di suturaal, yéen yéenay suturaal jigéen ñi tam. Sëriñ bi daana ko jàngale, mu ne loolu koddaayal maanaa lañ wax de. Mu ne xam nga ne moos bu Alquran waxee ne jigéen ñi, sa jabar mooy sa koddaay, mu ne te kenn doxagut ba gis ku sol jabaram, kenn doxagut ba gis ku sol jëkkëram. Mu ne kon ban façon koddaay la ñuy wax? Mu ne nañ dellu ca maanaay koddaay, lan lay firi? Mu ne koddaay kat ñaari façon dong la. Koddaay boo xam ne suturaal awra la man, ak koddaay boo xamante ne day suturaal awra di yokk taar. Am na façon koddaay loo xam ne moom mënta yokk kenn ab taar, waaye nag dana suturaal awra, foofu rek nag la yem. Mu ne ci jëkkër ja ak ca jabar ja, kum ci mën a doon ci ñoom ñaar, am na koo xam ne daal mën naa suturaal jëkkëram wala mën naa suturaal jabaram. Mooy lépp lu mu koy def ci lu ko naqari, du toog fenn ba wax ko. Foofu la yemale yëf yi nag. Kooka koddaayal suturaal awra la. Koddaay li yokk taar nag mooy ki nga xam ne dana sosal wala mu yokkal jabaram baax baax yoo xam ne sax newut ca moom. Jigéen ji nga xam ne dana sosal ngir sagal jëkkëram sax, sosal ko loo xam ne moo ko ko defal ci teraanga te duut sax jëkkër jaa ko def, moom moo ko def. Su boobaa kooku xam nga yokk na taaru jëkkër ja, kooku yokk na taaru jabar ja. Mu ne nag nañ fexe ba àgg foofu. Kenn ku nekk na nga nekk koddaay ñeel sa jabar wala na nga nekk koddaay ñeel sa jëkkër, te na nga nekk it koddaayal yokku taar. Alima Allahu, Yàlla xam na ne Yàlla xam na ne annakum, naka yéen, kuntum, nekkoon ngeen, taxtaanuuna anfusakum, di wor seen bopp, di wuruj seen bopp. Lii Seydina Omar def nii, Yàlla xamal na ne am na ñeneen ñu doon sàcc di ko def, parce que bi Seydina Omar waxee rek la am ñeneen ñu ñëw ne ko: "Ah, yaa Rasulullah, xanaa moom de Yàlla daf ñuy jégal, waaye man mii de def naa ko." Keneen ne: "Man mii de wax dëgg léeg-léeg ma def ko." Loolu nag la Alxuraan wax ne Yàlla xamoon na ne yéen a ngi wuruj seen bopp di def loolu ba pare te nangu leen ko wax. Waaye nag Seydina Omar moom, Yàllaa ko bindee ñàkk caaxaan googu ba nga xam ne moom lu mu def, lu mu garaaw garaaw, moom mën na koo wax. Lu mbir garaaw garaaw, bu ko defee, balaa ñu ko wax dara, moom mooy ñëw wax ko. Benn bés jote na ak Seydina Aboubacar. Seydina Aboubacar mu ne moo ko tooñoon nag, moom moo tooñoon Seydina Omar. Ne ko: "Baal ma rek." Seydina Omar daal di mer. Mu ne ko: "Baal ma." Mu bañ rek. Seydina Aboubacar def direct jëmale Yonent sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga saytaane moom du fekkee jàmm. Am ñu commencé naan: "Man de comme moo tooñ, xaw ma bu àggee lu muy wax." Bi mu agsee rek commencé expliquer Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Omar itam ne: "Man nag li ma def jaadu. Jullit tooñ la ba pare ne la baal ma, nga ne doo ko baal.
Xaaral ma dem. Ba mu demee sa kër Seydina Abubakar ne ana Seydina Abubakar, ñu ne ko ma nga jëm ci yonent, mu def direct. Ba muy ñëw daal mu ne xamul sax lan lañ jot a wax ñoom ñaar, mu ne waaye daal dafa ne yunn rek, mu ne yonent cëlmaay li soppeeku, mu naan baal leen ma sama Babacar mi de, baal leen ma daal man sama Babacar mi man. Ba ngeen ne ma li nga wax du dëgg, moom moo ne wax nga dëgg. Ba ngeen ma aaye seen alal yi, moo ma jox alalam, ndax man mënu leen maa baal sama Babacar mi? Mu ne Seydina Abubakar naan ko wallahi yaa Rasulallah maa ko tooñ, pourtant maa ko tooñ de. Kon gis nga moom lu xew rek day gaaw dem ci yonent sallallahu alayhi wa sallam, noonu la meloon moom Seydina Umar ibn Xataab. Kon moo tax ba mu defee lam def, ñëw de xam ne def na affaire, mu ñëw wax yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ko def naa lu bon sàngam. La ñu bëri ci sahaaba yi ne kenn ku ne naan ak man kay mos naa ko def. Yàlla ne xamoon naa ne yéen a ngi wuruj seen bopp. Fataaba, waaye nangul na tuub Yàlla aleykum, fataaba tuub, nangul na tuub aleykum ci yéen, wa afa ankum, mu baxal leen. Fal aana léegi nag baashiruhunna, jonjoo leen ak jigéen ñi, wabtaxu ngeen sàkku maa kataballahu lakum, la leen Yàlla daganalal, ngeen sëy ak ñoom, wa kulu lekk leen, washrabu ngeen naan, hatta yatabayyana ba biir lekk lakum ñee leen alxaytul abyadu, wëñ gu weex gi, min alxaytil aswadi, ci wëñ gu ñuul gi. Loolu xale yi daan nañ ko def bu heure woor jotaan, ñu ne xëy na sax am na ay màggat ñu xaw a sàggan ak kalaas ak merxet yeeg gi nga xam ne dañuy bëgg la yomb, ñu naan daal weeru koor moom fii ak boo xoolee wëñ gu weex ak gu ñuul xàmmee woo leen rek xadd paaseegut. Ma ne xanaa de ci bitti lay doon, waaye biiram néeg de moom léeg-léeg sax bëccëg am na nu muy demee doo fa xàmmee wëñ gu weex ak gu ñuul. Waaye alxuraan day wax mbir ba pare far leeral ko, parce que bi mu ne wëñ gu weex ak gu ñuul, mu mel ni loolu mën naa indim lënt, mu ne minal fajiri laa wax, bu fajar jotee fa ngay commencé di woor. Summa atimmu siyaama, ngeen matal koor, ilal layli ba guddi, mooy bu jant soyee. Kon diggante boobu kay comme alxuraan yokk na ci loolu, jaratu di xool ay wëñ ak am na ku ma mos a dégg mu ne xadd moom xoolal sa yaram wi rek, sa kawar yaram wi daal fii gisoo ko rek xamal ne xadd paasee gut. Yooyu yëpp ay natt la yoo xam ne alxuraan moom leeral na ko, minal fajri summa atimmu siyaama ila layli. Su boobaa nag yonent sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne sama xeet wi duñ dañ di nekk ci wiiw, maa ajjalul fitra wa axaru suxuura. Sama xeet duñ dañ di nekk ci wiiw fii ak ñu ngi gaaw a dog di yéex a xadd. Kon bokk na ci lii ngëneeli koor, bokk na ci lii sàmmonte sunna, mooy bul toog comme bu doon fii ñu nekk nii ci Kaffrine la, toog ba 3 heures du matin nga xadd. Xadd boobu gënut, dañoo bëgg mu jege fajar gi. Yonent sallallahu alayhi wa sallam ñu ne diggante fi mu daan xaddee ak fi ñuy salaatu day tolloog rek ku fi mën a jàng suuratu Qaaf, Qaaf wal Qur'aan yi. Lu toll noonu diggante boobu rek boo ko fi jàngee fajar day jot. Kon yéex a xadd dafa bokk ci ngëneeli sun koor yi. Gaaw a dog, dog moom itam mu ngi dalee ci bu jant bi soxee. Jant bi daal comme xas na sox, jaratu toog di xaaraat leneen naan nañ xaar ba ca kanam ba mu gën a sox. Jant bu so rek mooy jeexteel koor. Am na sax xadis boo xam ne dafa tëkku ku yéex a dog. Kon nee na na ngeen continuer koor ga ila layli ba guddi. Wala tubaashiruhunna, bu leen jonjoog jigéen ñi. Wa antum te yéen aakifuuna, yéen a ngi li i'tikaaf fil masaajidi, ci jàkka yi. Ku nekk ci jàkka yi def li i'tikaaf, mooy xeetu jaamu Yàlla googu, moom duñ la may nga sëy ak sa soxna. Man nga naga dajeeg moom ngeen waxtaan comme na ko yonent sallallahu alayhi wasallam defee woon. Nekk ci i'tikaaf ba mu yàgg mu génn woo kenn ci soxnaam yi, ñu taxaw ci guddi gi di wax, am benn waay bu fa romb. Ba waa ji jàllee mu ne eh, kaay yow moom, mu ñëw mu ne ko kii sama soxna la. Mu ne ko ah yaa Rasulallah, bu fekkee ne day bon naa xa bon a bon bay ñaaw ci yow njort, kon kenn gënumaa bon. Mu ne ko saytaane am doole rek moo tax ma lay leeral loolu. Kon gis nga ne kuy def li i'tikaaf moom du sëy. Tilka yooyu ma wax ni xuduudullahi mooy dëxal Yàlla. Falaa taqrabuha, bu leen ko jege, waxuma la di ko jéggi. Yàlla fi mu rëdd ne bu kenn ñëw fii, ku am jom bu ko sax jege. Kadalika naka noonu yubayinu llahu la Yàlla leeralee li aayaat yi ay kiimaanam li naas ñeel nit ñi, laallahum ndax ñoom yattaquuna ñu ragal Yàlla. Maanaam alquraanam ji da koy leeral ndax nit ñi sukkandiku ci mën a ragal Yàlla. Wala taakulu, bu leen lekk amwaalakum seen alal yi baynakum seen diggante bil baatili ci caaxaan. Seen alal yi yéenu neen bu leen ko lekk ci caaxaan. Gis nga Yàlla dafa jàpp ne jullit ñëpp benn lañ, ba jàpp ne sax Li nga am, yaa jullit ñëpp ko bokk. Gisoo alal ji, xam nga nit du lekk alalam ñu naan ko sa alal ji bu ko lekk ci caaxaan. Maanaam alali jàmbur yi, ñi nga xam ne ay jullit lañ ni yow, alal yooyu dafa mel ni jullit ñi yëpp ko bokk, waaye am na kuñ ko askane, nga dem jël ko ci caaxaan nag, loolu la ñuy tere. Lekk alal ci caaxaan nag bëri nay façon. Boo naxee nit ki ba jël alalam ci lu ko neexul rek, lekk ci caaxaan commencé na dugg si. Ne ko dama lay jaay dara te la nga koy jaay baaxut, yaa ngi lekk alalam ci caaxaan. Ne ko lebal ma ko, bu heure sàngam jotee ma fay la, heure ba jot nga di ko wërloo, ba tey lekk alal ci caaxaan la. Lépp loo di moo tax gone yi ma doon def loo waxtaan ci jamono yële ca gannaaw ci affaire l'islam ak politique, ma ne leen erreur yi ci nit ñi di dugg mooy politique àggut àllaaxira, ku la jox lekkal. Waaw, bu fekkee ne yow waa ji daf lay jox parce que dafa bëgg nga woteel ko, tax mu dindi xaalisam jox la, yow mu wóor la ne fasoo yéene woteel ko ba pare te nga jël xaalis ba lekk ko, yow xaalis boobu ci loo yaakaar ne ci nga ko lekk bil baatili la, di caaxaan la. Kon su boobaa, su fekkee yow itam da ngay jël xaalis bi di ko jox nit ki, ne ko damaa bëgg nga ñëw woteel ma, man xam naa ne xaalis bi fa ma ko jëlee lewut, wala boog xam naa ne li ma la wax ne danaa la ko defal, xam naa ne mënuma ko, waaye nag xaalis bi moom laa lay naxee, muy lu teew mi teew, su ko defee ndax nga defal ma li ma bëgg. Su boobaa ñoom ñaar yëpp kenn ku nekk ngi ciy caaxaan. Kon nit warta nangu, jullit warta lekk alali nit ci lu dul dëgg. Su fekkente ne alal ji la waa ji jox, su fekkente ne moo tax nga war koo tànn, kon léegi moom sa kàddu gi danga koo jaay, ndax dañ laa jox xaalis nga joxe sa kàddu gi. Su fekkee naroo ko nag, yooyu yeneen wor la moom. Mooy dig nit ki dara ba pare te fasoo yéene def ko, te jamono ji ngay wax ak moom yow wóor na la ne doo ko def. Ma ne loolu nag su fekkee àggut àllaaxira, kon àllaaxira lu ñu fay àtte? Bu dee woteel ma ma defal la nangam, àggut àllaaxira te doo ko def. Bu dee jox ma nangam ma woteel la, àggut àllaaxira te doo ko def, kon àllaaxira lu ñu fay àtte? Kon àgg na àllaaxira de. Képp kuy wax lu mu dul def kay moom, loolu fokk ñu réglé ji ko àllaaxira. Kon lekk alal ci caaxaan bokk na ca carte yépp ci xeet yooyu la, bokk na ca lekk riba, bokk na ca bii muy waaj a wax si mooy wa tudlu ngeen di sànni bihaa ca alal ya ilal xukkaami jëm ca àttekat ya. Tooñ nit ki, gën koo bëri alal, dem ca àttekat ya jox leen alal ju bëri ngir ñu jox la ak dëgg. Loolu it bokk na ci lekk alal yi nit ci caaxaan. Wala boog nga yoreel nit ki, la nga ko yoreel bëri na bëri goo xam ne la nga ko naroon a fay nga xaaj ca dem jox àttekat ba, àttekat ba daal di doxalee noo xam ne alal ja moom noonu lay doxee seey, mu mel ni daal yéen ñaar yéen a séddoo alali waaja. Loolu yëpp nee na bokk na ci lekk alali nit ci caaxaan. Yàlla nag da cee yàkkamtiwul lu bëri, waaye léeg-léeg mu fay ci fii ci àddina fii, léeg-léeg mu fay. Gis ngeen benn Mahmoud Masri mu nettali ci téeréem bi benn waajoo xam ne dafa leb waaje xaalis, ñu dem ba mu yàgg mu ñëw di ko fay. Ba mu ko fayee, waa ji fàtte koo effacé, yëf yi des fa. Ñu toog nag ba waa ji dee, gaa yi di fuyete kayit yi rek ba gis, muy fuyete kayit yi rek ba gis ne kii de lebaloon naa ko lii te effacé wuñ ko, te moom xamal na boppam ne waa ji fay na ko. Mu dem ci bokki waa ji ne leen ki gaañu nii kat yoreel na ma xaalis, mbind maa ngi nii. Soxna si ne ko pourtant man nee na ma woon fay na la. Mu ne ko ah, mu ngi nii de, mbind mi de ngi nii. Noonu ci la fexe ba gaaya di dajale waatu lañ jot a am ak néew ci as xaalis, booleeg seen kër ga, jox ko ko moom mu fayee ko ko. Te moom xam na ne fayoon nañ ko, moom nag mu fayee ko ñaari yoon. Ñoom nag ca tumuraanke yooyu ca lañ nekk ba Yàlla ci ay ak xereñam yëf ya mujj feeñ, feeñee noo xam ne nit ñi ñëpp la naqari. Ñoom seen kër ga ñu jaayoon, benn patron seet kër gu gën a rafet googu jënd ko rek, ne pour affaire bi métti gum ko métti rek, mu ne may naa leen kër gi. Lañ fayoon daal lépp mujj na dellusiwaat ci ñoom.
Te sax àllaaxira jotagut. Kon léeg-léeg nit lekk alali nit ci caaxaan, Yàlla fii la koy réglé. Yasalunaka, ñu ngi lay laaj, anil ahillati, ci weer yi. Lu tax daal weer bu feeñee bees tuuti lool, ñi naan ma nga nee ca cat guy ga, ma nga nee ca cat miir ba, ñii man koo gis, ñii duñ ko mën a gis. Bu ca suba gaa mu gën a rëy, di gën di rëy ba mu yàgg muy tuutiwaat, ba mu yàgg doo ko gis. Loolu pour lan la? Loolu lañ ko laajoon. Yàlla ne qul, waxal ne yéen moom mawaaqiitu, ay nattukaayu waxtu la, li naas, ñeel nit ñi. Bu weer wi taxawee, ñu xam ne weer wi amagum na nangami fan, ñu xam ne kon ruuj léegi mu jot. Wal xajji, ak it xam kañ lañ war a aji Màkk. Weer daal looloo ko tax a jóg. Gis nga liñ laaj sax ak lam leen di tontu du benn. Loolu it xam-xam nangu na ko. Nit ki laaj te xam ne lii muy laaj moom am na leneen lu ko ëppal importance, nga tontu ko ca loola. Ndax am na feneen foo xam ne bañ fa laajee, tontu lu xaw a mel nii la leen Yàlla tontu. Mooy ñoom seen niveau fi ñu toll. Loolu ñi nga xam ne dañoo jàng géographie wala ñi nga xam ne dañuy jàng ilmul falak, astrologie, ñooñu ñoom ñooy xóotantal ci lu tax weer wi di rëy di wàññeeku, di rëy di wàññeeku. Loolu ñoom ñoo ko xam. Ñoom nag niveau biñ toll, loolu du waru leen woon a concerné. Moo tax Yàlla tontoo leen tontu lu gàtt loolu. Au lieu que mu naa leen lii tax weer wi di rëy ak tuuti, daf ne leen weer daal moom nattukaayu heure la. Loolu li la koy tekkil kat, boo demee ci suratul Isra yi, am na laaj buñ fa laaj ne ko ruux mooy lan. Daf ne leen rek ruux daal sama mbiram boppam, sama mbiram borom la. Wa ma utitu min al ilmi illa qalilan, yéen a xam-xam tuuti ngeen ci am. Te lu toll ni li ngeen di laaj, il faut nit ki am niveau boo xamante ne ci lay mën a dékkoo pour ñu leeral ko. Comme nag àggagu leen ci niveau boobu, du ma fi nekk di taaral sama bopp. Wa ma utitu min al ilmi illa qalilan mooy seen niveau àggagut ci loolu. Kon wax leen jeneen wax. Fii it lu mel noonu la leen tontu de. Walaysal birru, déet mbaax, bi an taatul buyuuta, ngeen di dikkee kër yi, min zuhurihaa, jaare ko ca gannaaw. Walakinal birra, wala walakinal birru, wante mbaax, man ittaqaa, mooy ka ragal Yàlla. Wa aatul buyuuta, te na ngeen di ñëwee néeg yi, min abwaabihaa, jaare ca bunt ya. Kuy dugg ci néeg, awal ca bunt ba. Nga loolu beneen àtte la leen indil. Wax na ci mbiram weer wi rek, tënk ko, daal di ñëw nag ci kër boo fay dem wala néeg, jaaral ca bunt ba. Dañuy wax poor bu baaxut. Wattaqullaha, ragal leen Yàlla, la'allakum tuflixuuna, ndax ngeen texe. Loolu taxoon Seydina Umar ibnul Xataab ba muy def patrouille di wër dëkk bi, ba yéeg ci benn miir ci pelu ci kër ak jàmbur, fekk gaa yaa nga dajale jigéen ñi, ñu ngay woy di tëgg di fecc di naan sàngara. Mu ne ko: "Ah, diw sàngam, yow kon lii nga nekkee ci Madina ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam?" Waa ji ne ko: "Waaw, waaye nag mooy naa Yàlla de, waaye mooy nga Yàlla ñetti yoon de." Mu ne ko: "Fu ma mooyee Yàlla?" Mu ne ko: "Alquran waxoon nañu ne wala tajassasu, bu leen lu ñu fi jàmbur. Yow nga jógee sa kër ba sama kër di lu ñu si lu may def, mooy nga Yàlla foofu de." Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Beneen bi tam mooy bu leen dugg ci kër te yëgluwu leen, yow yëgluwoo ma. Ñetteel ba mooy Alquran nee na bu ngeen di dugg ci néeg, bu ngeen di dugg ci kër, jaar leen ci bunt ba, te yow da ngaa tëb miir bi." Nee na booba la daal di jógaat rek jaar fam jaaroon, ne ndekete solaar yi sax ñoo gën a dégg Omar Alquran. Kon kër boo fay dugg daal, jaaral ca bunt ba, néeg jaareel ca bunt ba. Wattaqullaha, ragal leen Yàlla, laalakum, boo leen, tuflixoon, ngeen texe. Ba ñu aayee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam néeg ba nag, ne ko doo fi aj si. Alquran ne wa qaatilu, na ngeen xeex, fi sabilillah, ci yoonu Yàlla. Ñan ngeen di xeexat? Alladina, ñi nga xam ne, yuqaatilunakum, ñooy xeex ak yéen. Kon moo tax ñi wax ne lislaam diine histoire la, diine xeex la, diine fitna la, boo jàngee Alquran rek da nga xam ne loolu amut. Waxuñu ne benn jullit du am fitna, waxuñu loolu. Kenn du jéem a taskee mboolem jullit ñi ci àddina bi, ndax nit mën naa bokk ci mbooloo def loo xam ne du mbooloo maa ko ko sant. Du tax nag ñu ne mbooloo ma dañoo bon. Su fekkoon mbooloo mi dañuy santaane lu bon, mën nañ leen a tuddee ñu bon, waaye comme lu baax la ñuy santaane, ku ca bokk dem def lu bon, sa morom bopp nga yor de. Gis nga li Alquran wax mooy ñi nga xam ne ñi ngi xeex ak yéen, yéen xeex leen ak ñoom, maanaam ku leen dóor fayu leen la. Kon nag ci Alquran ni mu waxee, du jullit bi mooy tëb rek di dóore.
Ñii xeex ak yéen, na ngeen xeex ak ñoom, fa in qaataluukum wala tuqaatiluhum, wala ta'tadu, bu leen jéggi dayo. Inna Allaha, naka Yàlla, laa yuhibbu, du fay, almu'tadina, way jéggi ñi dayo. Boo demee ci xare it nag, il faut nga organiser wu ba am na loo xamante ne xeexu lislaam, xeex rek du la may nga def ko. Lislaam dafa tëral ni ñuy xeexee, bett ak yooyu waru caa am. Looloo tax ma ne ñii takk ay bomb di dugg ak moom ci ay bus wala ci avion wala ci ay hôtel di ko taal di dee ak ñoom te ne dañuy jihaad, loolu moom du jihaad yi ñu xam ci islaam. Ndax su boobaa mën nga ci reyaale koo xam ne sax jullit la. Waqtuluhum, rey leen yéefar yi, xaysu saqiftumuhum, fu ngeen leen fekk. Wa axrijuhum, génne leen leen, min xaysu axrajukum, fu ñu leen génnee. Du ñoom ñoo leen génnee woon Màkka? Yéen bu ngeen leen jekkoo, génne leen Màkka. Wal fitnatu, kéefar nag sax, ashaddu, moo gën a garaaw, minal qatli, ci rey. Li rey di garaaw garaaw, weddi Yàllaa ko gën a garaaw. Wala tuqaatiluhum, bu leen xeex ak yéefar yi, indal masjidil xaraam yi, ca jàkka ji ñu xarmaal di xeex, xataa yuqaatilukum fii, loolu dañ faa xeex ak yéen. Yéen daal na ngeen respecté Kaaba gi, respecté gu toll ni bu fa kenn xeex ak ab yéefar. Xanaa nga dem nag bañ song la, kuñ song nag da ngaa war a fayu. Fa in qaataluukum, bu fekkee xeex nañoo ak yéen ca Kaaba ga, faqtuluhum, yéen it rey leen leen. Kadalika, naka noonu, jazaa'ul kaafiriina, mooy pay ak yéefar yi. Fa in intahaw, buñ arrêté bàyyi seen kéefar ga, fa inna Allaha, naka Yàlla, gafuurun, ku bëri njéggal la, rahiimun, ku bëri yërmande la. Wa qaatilu, xeex leen, xataa laa takuuna, ba dootu amati, fitnatun, kéefar. Na ngeen xare ba nga xam ne kéefar dootul amati. Wa yakuuna, nekk, ad diinu, jaamu Yàlla, lillaahi, ñeel Yàlla yëpp, ñëpp, képp kuy jaamu Yàlla nga xam ne ci lislaam lay tënku. Fa in intahaw, buñ arrêté seen kéefar ga, falaa udwaana, déet tooñaange, déet jalgati, illaa ala zaalimiina, lu dul waral way tooñe. Képp koo xam ne dem na nekkoon ci kéefar ba mu yàgg mu baax, kooku kat liibar na léegi, kenn sañatu koo laal. Ash-shahrul xaraamu, weer wi xaraamal xeex, bi shahril xaraami, moog weer wi xaraamal xeex lañ ñoo dikkërle. Maanaam daal, bu fekkee ne yéefar yi dañ leen a ñëw fekk leen ci weer woo xam ne dañoo waxoon ne kenn du ci xeex, lu mel ni weeru rajab, ñu song leen ci, yéen it xeex leen ak ñoom. Ku xeex ak yow ci weeru xaraamal xeex, yow it fayul rek ci même weer wi. Wal xurumaatu, yi ñi xamante ne dañ koo xaraamal, qisaasun, dañ ciy laaj ak fayeeku. Am na yoo xam ne Yàlla da koo tere, ku ko def dañ lay àtte, àtteeg fayu. Fa man i'tadaa, ku jalgati, aleykum, ci yéen, fa'tadu, yéen it jalgati leen, aley, ci moom, bi misli ma i'tadaa aleykum, comme nam leen jalgatee. Wattaqullaha, ragal leen Yàlla, wa'lamu, na ngeen xam ne anna Allaha, naka Yàlla, ma'al muttaqiina, ànd naag way ragal Yàlla yi. Képp ku la tooñ, la gën mooy nga baal ko. Soo demee ba mënoo koo baal nag, na nga fayu comme nam la tooñee, nga fayu te yem ca képp nag, waaye bu ca yokk leneen. Ñun nag dañuy fayu ba yokk ca ba pare, walbatikuwaat nag fuñ toogee di ko waxaat nag encore. Day doon jaay dof dof, waaye xam ne ne maa ko gën a dof. Ba ma defee nangam, dama ko fay ba wis ko. Fay ba wis ko, Alxuraan tere na ko, toogaat nag di ko waxtaanee rawate na. Wa'lamu, moo tax dama doon wax benn xale dafa toog ba mu yàgg, aw melentaan daal di ko fett, mu rey ko. Ma ne ko: "Lu tax nga rey ko?" Mu ne: "Moo màtt." Ma ne ko: "Déet, yow nag ba nga demee ba mënoo muñ, da ngaa waroon a fayu lim la def, waaye waroo koo rey, parce que yow li nga def, li nga ko def moo gën a garaaw lim la def fuuf. Moom reyu la, yow nga rey ko." Maanaam boobu maa ngi ko bëggoon woon rek ne ko booy fayu, na nga natt li ngay fayu. Bale nag sax moo gën. Wa anfiqu, na ngeen fare, fi sabilillahi, ci yoonu Yàlla. Wala tulqu, bu leen poussé, bi aydikum, ak seen yoxo, ila tahlukati, jëm ci lu leen di xalak, lu leen di rey. Na ngeen joxe seen alal ci yoonu Yàlla, waaye na ngeen fexe ba bu leen dugg ci loo xam ne daf leen di rey. Loolu tax yenn borom xam-xam yi ñu ne lépp loo xam ne lii sag dee xaj na ci nga tey.